Naafila yii nag sunna la ci defin wii nuy bëgg a wax, jaxase koog farata yi mi ngi nii: ñaari rakkaay fajar, teg ca ñaari rakkaay faratay suba, teg ca ñeenti rakkaay yoor yoor, teg ca ñeenti rakkaa njëkk tisbaar, teg ca ñeenti rakkaay faratay tisbaar, teg ca ñeenti rakkaa gannaaw tisbaar, teg ca ñeenti rakkaa gannaaw tisbaar, teg ca ñeenti rakkaa njëkk tàkkusaan, teg ca ñeenti rakkaay faratay tàkkusaan, teg ca ñetti rakkaay faratay timis, teg ca ñaari rakkaa gannaaw timis, teg ca ñeenti rakkaay faratay gee, teg ci 12 rakkaa gannaaw gee ak benn bu beru ñu tudde ko wetar. Lii ku ko man beru ñu tudde ko wetar. Lii ku ko man bis bu ne sunna la. Waaye 13 rakkaa yi ñu mujj wax nag, bu dee ci weeru koor, sunna su feddu la ko sunna su feddliku lay doon, nga xam ne bu ñu jullee gee ba noppi la ko mbooloo may defe ca jàkka ja, kenn di leen jiite jàkka ja, kenn di leen jiite. Waaye bu dul koor nag, kon ku ne sa kër nga koy defee. Witar nag sunna la su far, benn rakkaa lay doon boo xam ne faatiya nga cay jàng aqul huwallaahu ak falaxi ak naasi, lu ci ne benn yoon. Waaye bala nga koo julli sopp nañu nga jiital ñaari rakkaa yoo xam ne bu jëkk ba faatiya nga cay jàng ak sabbihi isma ra ak sabbihi isma, bu ñaareel ba nga jàng faatiya ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna, lu ci ne benn yoon. Loolu moo di safaa. Safaa ak witar nag, ku julli gee te naru la naafila mu dal gee te naru la naafila mu daldi ko cay teg. Bu naree naafila nag mu nekk ba noppi mu jëkko. Bu ko jiitalee itam, bu bëggee naafila mën naa naafila lu ko neex te bañ koo baamu. Ku julli safaa nag na sëlmal door a wetar, waaye bu mu leen jokkale. Kuy safaa ak wetar nag, bu sikkee ci ñaareelub safaa la nekk, bu sikkee ci ñaareelub safaa la nekk wala ci wetar, na ko def ñaareelub safaa te sujjóot baada te wetar.